Xale yi Ndakaaru volontaire fal la, amoo xalaatoo xale yi Ndakaaru noo leen jëlee, nga ne damay jël Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna tey lan la mën a apporter à la ville sur le plan social? Dëkkuloo fii, xamuloo fi, xeex lañ la xamee. Guy Marius Sagna su ci saagaam ak yàqam lañ ko xam, mais ci liggéey social xamuñu ko ci. Guy Marius Sagna dama koy rendre hommage. Su ma doon Macky Sall man de dam naan Guy Marius maa ngi lay bégg, ndax réew mi kat bu méttee am na ñu naan déet, ndax démocratie looloo koy dundal. Dafa war a fan Guy Marius Sagna. Man su ma doon place Macky Sall, Ordre national du Lion day jékki rek moo Guy Marius Sagna dóor ko ko ne ko yow ku bëgg peuple bi nga. Tëj bi ñu tëj Guy Marius Sagna jaaduwul, tegewul ci yoon. Tey ku ne war nga cee wax, ku ci ragal a wax naa féq nga, parce que li muy kaas kaasulu këram, ñëpp la kaasal. Courant bi na wàññeeku, dund gi na wàññeeku.
Xam nga Sénégal mooy foo xam ne dañoo gaaw a fàtte. Nit mun na wax lu ko neex, génnaat mel ni du moom, demaat taxaw ci même télé ak même rajo yi wax safaan wa. Waaye VAR mi ngi fi.
Macky Sall day gagné législative, day présenté waat, dañ koy forcer mu présenté waat, am beneen deuxième quinquennat bu muy defaat.
Ah, kon Macky day wut troisième mandat nga foog?
Macky dina ko wut.
Dina wut troisième mandat.
Tey Macky problème am mooy li mu nëpp nëppal tegoon ci kuddam boobu. Demagul prescription, prescription 10 ans la, te bu dee affaire financière dama nëpp 10 ans. Comme que du mat 10 ans nag, 7 ans lay toll. Kon foog mu ñu couvrir ñooñu, foog mu nekkaat candidat jëm ko gagné. Tey fu la ji mooy lan? Nañu taxaw jàkkaarloog loolu, mais tey kenn du ci wax. Tey doo ci dégg Khalifa, doo ci dégg Idrissa, doo ci dégg kenn, mais nañu wax. Ni loolu du fi am, ni ko suñu bakkan ngay jaar, moom mu dégg ko, mais ñemewuñ ko wax.
Ku jàpp ne lu wéy wéy na, juum na, ndax waar a ngi fi. Lu waaye waxoon daaw ak daaw jéeg, mën nañ ko ko delloo si léegi, boole ko li mu wax tey.
Mais xanaa ñoom amuñu ay doom? Seen doom yi di gis ne sam papa kat lii la waxoon, sam papa léegi lii la wax, maa sam papa mii di ma wax ne ma fen baaxul, mbaa moom bokkul ci ñu koy def quand même.
Loolu ngeen teg ko fan, monsieur le maire?
Parce que deux quinquennats moo laa gis ci texte
Mais texte yi, xam nga ne bi ko Macky Sall di changer pour limiter mandat yi moo ko taxoon a jóg.
Loolu sëñ Te texte nu la neexee texte dama la Sëriñ bi, texte nu la neexee nga amal sa interprétation, ma am sama interprétation.
Wax na ko, ñëpp dégg ko. On peut pas être plus royaliste que le roi.
Constitution moom ak nuñ ko mën a bindee ak sûreté buñ mën a def, su fekkee ne ki war a nekk gardien bi war ko doxal du démocrate, on n'est pas à l'abri, maanaam ëllëg ay jalgati mën na am. Donc man du ma ne problème bi problème mu constitution la, mais problème mu nit ki war a appliquer, au premier chef ki nga xam ne moom la ñu tuddee gardien de la constitution, te moom muy njëkk a jalgati moom ci boppam.
Dafa mel ne dañ leen a yabal dernièrement.
Man passé man passé naa fu dama ne Dama ne la Taxawal ma wax la, man passé naa fuñ may yebal.
Dégg nañ Thérèse Faye ay miru ñi nga waxoon na ko. Yow yaa ko wax.
Xam nga président Macky Sall dafa muus, lu mu bëgg a def lu ne da koy wax loo ay nit. Mayo laa solo nag, summi naa ko, beneen mayo laa sol, dañoo jàkkaarloo, amatul lenn dara, booleetuñu. Dugalante rek la kese.
Te Sëñ Abdou Lahad mosoon naa wax ne nit ki waxi daawam ak waxi renam soo ko boolee muy lenn, soo jàpp waaye waaye ngooga, soo jàpp xarit xarita ngooga. Kon safaan ba mooy safaan ba.
Politique moo tëddee noonu. Politique lii tey du suba, lii démb du tey.